Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi.
Auzu billahi min asseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara. Ginnaaw loolee, seen naafile guddeeg tey di guddeeg 12 ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke nee na guddeeg fukkeel ga ak ñaar, ku ci julli 10 raka, raka bu ci ne faatiya benn yoon ak qul huwallahu juróom benn yoon. Sëriñ Souhaïbou bu Mbàkke nee na ku ko def, dees na ko wutal ci aljana 8000 soxna, te dees na ko boole ci dëkkandooy yonent bi salallaahu taala alayhi wa sallam. Te mel na ni ku jàng Tawreet ak Injiil ak Sabuur ak Furqaan, te mooy Alquraan. Te it dees na ko jéggal bàkkaaram yépp, lu mu bari bari, donte say bàkkaar toll na ni duusi géej gi yépp, dees na la ko jéggal. Te dees na ko ca bindal tuyaabay jaamuk Yàlla 70 at. Mel na ni it ku goreel 1000 jaam. Te bu bis pencee, dees na ko ràmmuloo lu ko soob ci ñu naroon a dem safara, te dana tàbbi aljana te deesu ko xisaab. Lii mooy seen naafila tey. 10 rakaa la, lu ci ne faatiya ak qul huwallahu ahad juróom benn yoon. Yal nañu Yàlla defal dégg ak topp, jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangul ñu suñu koor. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri.